Mbégte ak contentement, comme ni ma koy waxee say su ne. Ba tey ñu ngi fi nga xam ne nag moo di biir Joal. Joal, li fi xew xam ngeen ko, muy concert Sidi Diop moo fi daal di xew. Gis ngeen li nga xam ne nag moom moo di ak mbooloo mi. Joal foo sànni mbatt tey mu daal di tàkk. Nit ñi jógee nañu partout daal di ñëw fekkee li nga xam ne moo di concert Sidi Diop di 15 août 2022. Mohamed, dañuy daal di dugg waxtaan ak parrain yi, waaye itamit waxtaan ak artistes yi nga xam ne ñoo joué première partie, waaye buñ ci paree waxtaan ak fans yi ak ñi nga xam ne nag mooy doomu Joal, nan lañ dundee 15 août bi. Let's go, ñu daal di dem. Madame Marie Ba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ay ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Tey nan nga gisee initiative bi nga xam ne moom moo di concert bi ñu organisé fii ci Joal, Sidi Diop war ko tëgg, nga bokk ci marraine yi?
Waaw, kon kontaan si bu baax a baax rek, ndaxte lii lañ xamoon ñu suñuy temps, mais dañoo toog ba amatut woon. Donc bu ko xale yi jëlee initiative commencé waat ko, di leen encourager rek, di ñaan Yàlla ñu di ko def ay ati ati at te ñu am si ndam, waaw.
Ñu gis ne yaa ngi bokk ci les Sénégalais de la diaspora di jàppale jeunesse bi nga xam ne moom moo di waa Joal. Tey mën nañu xam say projet lan la ci jeunesse bi?
Waaw, xam nga man moom ñafekat laa, moo tax su ma gisee koo xam ne day góorgóorlu damay kontaan si moom. Voilà, sawar ko encouragé bu baax a baax a baax. Donc maa ngi leen di encouragé ci volet bi ñu commencé, di leen ñaanal Yàlla lii ñu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ ko àggale si alhamdulilahi rabil alamin.
Naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Tina.
Lu waraloon sa teewaay?
Di gunge sama doomu ndey. Tey bis bi tey moom lañ ko marraine, moo tax ñu gunge.
Mais tey 15 août bi Joal wàcc na ba zéro.
Waa, gis nga. Waaw, moo tax it ñëw nañu soutenir suñu doomu ndey, sama doomu ndey Marie, si bés bi.
Merci beaucoup.
Merci à toi, chérie.
Maman, li nga sanc mbaa xeeboo?
Non.
Tur bi naka la?
Soxna Mati Mbow.
Yëg nga den def nga. Ma ne yëg nga ne def nga.
Ah bon, bu ngeen kontaanee rek baax na.
Noo dundee fête bi? Noo dundee fête bi?
Xanaa kontaan rek, ñëw jàppale sama doom yi organisé, di ñaan Yàlla bis bi tamit liñ ci yaakaar yépp sotti. Gunge si tamit sama xarit, sama doomu ndey Marie, ku yàgg a def social ci xale yi. Moo ma jaral ma bàyyi sama lal ñëw ci guddi gi gunge si ko, ndax bis bi yëpp neex.
Naa la.
Ay, fay naa la, soxna si.
Tur bi naka la?
C'est DJ Am. Ouais.
Mbokki fan Joal nga wala Dakar?
Waaw, mbokku Joal la, mais mbokku Ziguinchor la aussi. Ouais, carrément dama ñëw pour 15 août rek, c'est normal qu'on fait notre participation.
Ñu gis ne depuis boobu ba léegi yaa ngi sur scène di yéegal jeune talent yeeg yooyu, lu waral li ni mel?
Effectivement, parce que jeune talent yi tey jii yaakaar naa ñun ñoo leen mën a jàppale, donc dañuy def le maximum jàppale jeune talent yi au fond quoi, yaa ma gën a xam, gën leen jàppale, dooleel leen quoi, parce que Joal la ñu am aussi.
À part animation, lan ngay def?
Ah, à part l'animation, je suis étudiant en droit, droit public à l'université de Bambey.
Noo leen dundee kon 15 août Joal 2022?
Ah, je pense que 15 bi ni mu ko dundee noonu nga ko dundee, dafa doon 15 août bu explosif, 15 août bu exceptionnel. Donc voilà, on l'attendait, surtout dañ ko namoon.
Waa, mais ndaanaan, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sister.
Mais Khadim Ngom, li nga woy ci sur scène lan la?
Waa, gis nga ne ñu ngi càkk-càkkal rek, sister. Ñu ngi jéem, xam nga, taqale yaa ma gën a xam. Waaw, comme tey aussi événement la pour ñu wane suñ bopp, ñu ñëw rek xataraayu, yaa ma gën a xam.
Ñu gis spécial 15 août 2022, Sidi Diop di tëgg fii ci Joal, nga bokk ci ñuy joué première partie, lan la la def?
Waaw, kontaan ci torop torop, parce que non seulement que fête la, en plus que Sidi Diop nekk ku mën a way, nekk ndaanaan, di sama nawle artiste. Kon aussi bu ñëwee ci fii am chaîne, ma ñëw impliqué ma ci, du ma def lu dul rafetlu ko ba pare def ko ci sama bis, macha Allah.
Mais bu loolu weesoo, yaa ngi évolué ci li nga xam ne moo di musique. Jamono ji lan mooy projet?
Waaw, jamono ji nag, xam nga, génne woon nañ benn single, nekkoon ci promotion single bi. Après Covid bi ñëw xaw a impliqué ci affaire yi, mu xawoon a baare yu bëri, mais d'ici peu de temps ñu nga bëgg a def clip bi, def projet clip bu yoon bi, Pour gën a percer, ñu gën ñu promouvoir. Waaw, loolu daal moo fi nekk moom.
Merci beaucoup, ñu lay jaajëf.
Merci beaucoup Nabouja, kontaan naa, di kontaan aussi ci waa Seneweb. Taxawaay bi rafet na, gis nañ ni ngeen couvrir événement bi. Merci beaucoup.
Ma chérie, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Sacha.
Mais Sacha, li nga way sur scène lan la?
Waa, lii mooy Temps Boy, nekk morceau boo xam ne y a un an ma def ko, di ci présenté sama bopp au grand public. Sacha la, doomu Mbour Géej.
Doomu Mbour Géej nga nekk, jeune di xale, dugg ci li nga xam ne moom moo di musique, rawatina na ngay def mbalax. Lan moo la ci poussé?
Waa, bëgg musique rek depuis ma nekk xale, bëgg ko bu baax a baax a baax, nekkul ay caaxaan. Et ça fait 4 ans ma nekk ci, def ko carrière, def ko métier, te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant képp ku bëggee Sacha.
Da nga bokk ci famille waykat wala?
Non, Yàlla dafa dogal sama famille yëpp man dongu maa ci way, donc dogalu Yàlla la.
Mais yaa ngi évolué fi nga xam ne moo di Petite Côte bi, kañ lañ la mën a xaar biir Ndakaaru?
Waaw, Dakar gëjuma fa sax, parce que récemment rek maa ngi doon joué au Phare des Mamelles en variété, di nuyu sama fans yi nekk Dakar yëpp. Donc mu ngi noonu, maa ngi ci dëkk ci nekk ci di góorgóorlu daal.
Merci beaucoup.
Jaajëf, merci waa Seneweb.
Papa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi naka la?
Babacar Faye.
Mën nañ xam lu waraloon sa teewaay fii?
Madame la ministre maire Joal Fadiouth, Aïssatou Sophie Gladima, marraine de la soirée, maay chef de cabinet, moo ma yebal ak délégation bi pour ñu teew.
Noo leen gindee, noo leen dundee concert bi nga xam ne moom la ñu organisé fii ci 15 août bi?
Di ko rafetlu, di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jël ko ci abdoulaye rabbil alamin, di xam ne moom lañ ci bëgg, Yàlla defal ñu ko. Di rafetlu aussi organisation bi ni mu demee nii, di ñaan Yàlla aussi organisation boobu mu wéy ci année yi di ñëw.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Monsieur Youssou Kayre, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tey nga bokk ci parrain yi nga xam ne ñoom ñoo organisé 15 août 2022 fii ci Joal, daal di ci ànd ak Sidi Diop. Nan nga dundee loolu?
Waaw, bon, d'abord kontaan kontaan parce que lii am nii gëj na am Joal. Sidi Diop ñëw Joal 15 août, donc lu ñu doon souhaité la, Yàlla dogal ko tey. Kon am si vraiment kontaan bu mat sëkk rek, kontaan lool, di ñaan bés bi ñu mel nii. Bon, am na yaakaar ne dina neex lool. Ànd ko madame la ministre nag, parce que man sama parrain bi ma ko joxee, dama ko delloo madame la ministre, ñu ànd di benn délégation pour ñëw jëmal bés bi. Donc loolu moo ma gën a andi fii tey. Dañuy daal lañ la mën a xamal lépp daal jox nañ ko madame la ministre, parce que mooy premier magistrat de la commune, moom la ñu àndal di liggéey. Donc vraiment ñu bokk lépp harmoniser ko pour ànd def ko benn, mu nekk que la fête soit belle.
C'est important, kàddu yi rafet na, ñu lay jaajëfal.
Merci, merci, jërëjëf.
Monsieur Pape Samb, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tey nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bés bi, lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg de moom contentement rek, parce que Mame Babacar moom dafa nekk nit ñi, ndax moom yaakaar naa ne yàgg nañ Joal di fi nekk te nit mosuñoo tudde yu mel nii, ndax ku nu ko wax daanaka ñu écarté wu bàyyi, mais jëmmam moom moo tax ñu doxale nii. Boole ko nag di sant ñi nga xam ne délégation bi nga xam ne moom lañ àndal mu ñëw gunge nu ci bés bi, parce que képp koo ci gis da nga naan du dem ci milieu yi, mais mënuñoo bañ a ñëw ndax jëmmi ki ko organisé ak taxawaay yi mi taxaw suñ biir moo tax. Waaw, ñoo ngi ko ci sant bu baax nag, di ko gërëm, di ko ñaanal bu ëllëgee lii mu gën a yëg, mu gën koo yëg bu baax daal.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal yéen ñi tamit nga xam ne yéen a fi daal di teew, daal di sagal jeunesse Joal.
Ah, maanaam Joal moom nekk na dëkk boo xam ne tey dëkk la bu neex a nekk daal, maanaam ci gàttal, ndax daanaka boo xoolee ñëpp benn lan, parce que bokkuñu fun dëkk, mais boo xoolee ñun ñëpp parce que benn lan, waaw.
Merci beaucoup.
Ñëpp daal.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la.
Tur bi naka la?
Man ñu ngi may wax Mass Barcelone.
Tey nga bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bés bi, lan ngay yëg ak lan ngay wax?
Waaw, bis bi moom di yëg kontaante bu mag, ndax bis bi mun nañ ne suñu doomu ndey moo ko organisé. Bu ñu tuddee affaire bi, dafa def li mu war a def quoi. Ñun nag moom li ñu war lañ def rek, ñëw teewal ko si guddi gi. Mais kontaan nañ, am nañ kontaante bu mag daal boo xam ne xam nañ fu mu commencé mais xamuñ fa mu yem.
15 août validé alors.
Waaw, instant bii nii moom mën nañ wax loolu, ndax Joal dafa namoon lu mel nii.
Mais dafa mel ni yàqamti nga show bi de.
Waaw, non, mais xam nga rek, def yëf yi mag rek. Def.
Namm nga Sidi Diop?
Waaw, Sidi, waaw, namm nañ ko. Promotion mun naa ne bokk naa ci ñi ko def fii si dëkk bi. Waaw, mun naa ni sama copain boobu nga àndal Sidi, soo ko laajee kan moo xam Sidi Diop fii ci Joal, dina la wax Mass Barcelone.
Merci beaucoup, vraiment ñu lay jaajëfal.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal yow it, kontaan nañ ci yow.